Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Defe naa am nga xarit, waaye xaaral ma nettali la Yàlla ñaari xarit yi nga xamante ni daf ñu ko nettali ci Alxuraan. Am xarit lu baax la, waaye ak ay xaritam. Yàlla subhaanahu wa taala mi ngi ñuy nettali ci suratu Safaat nit ki nga xamante ni dafa amoon xaritam fii ci kaw suuf, mu koy découragé, mu koy découragé ci yoonu Yàlla. Su bëggee topp Yàlla, xarit bi di ko tegal ay obstacle, nan ko masalan xale nga, wala yow ah lii nii ay wax la rek, est-ce que sax gëm-gëm, est-ce que sax bés penc dina am, àdduna la ñu nekk ak façon wax yooyu noonu. Da nga koy faral di dégg léeg-léeg nit ki su bëggee def lu baax, xaritam di ko wax. Kooku noonu dafa amoon xarit boo xamante ni loolu la ko doon gëmloo, yaquulu a innaka la minal musaddiqin, ndax yow da ngay dëggal lii nii ñuy wax naan alaaxira wala bis penc wala siraat wala àjjana wala safara wala nangam wala nangam. Fekk nit kooku noonu dem ba keroog yowmal xiyaam, far Yàlla dugal ko àjjana, mu toog di fàttaliku la nga xamante ni moom moo xewoon ci àdduna. Mu ne inni kaana lii qarin, man de amoon naa benn xarit, yaquulu muy wax a innaka la minal musaddiqin, ndax yow da ngay dëggal bis pénc comme bis bii ni. Yàlla ne ko xanaa danga koo bëgg a gis? Yàlla ne ko yëqamtikul. Mu gis xarit ba ña koy lakk ca biir safara. Fattalaa fa ra'aahu fi sawaa'il jahim. Yàlla nee na mu gis xarit ba ca digg safara. Lan la xarit ba nga xamante ne nekk àjjana lan lay wax? Danaan ko tallaahi, waat ci Yàlla, ne ko tallaahi in kitta la turdin, xaw tuuti rek nga sànk ma. In kitta la turdin, tuuti rek nga dévier ma. In kitta la turdin, xaw tuuti rek ma jéng jëm ci yow. In kitta la turdin, xaw tuuti rek nga alag ma. Mu teg ci ne walaw laa ni'matu rabbika, bu nekkul woon ak xéewalu Yàlla bi ma Yàlla defal. Kon nit ki sa jub yow danga ciy participer de, waaye xéewal la boo xamante ni Yàlla daf la ko defal ndax yaa koy sabablu. Walaw laa ni'matu rabbika, su nekkul woon ak xéewalu Yàlla ni kon dinaa bokk ci ñi nga xamante ni ñooy sànku. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon liñ ciy jàngee mooy am xarit baax na, waaye nag nga am xarit boo xamante ni dalay encourager, di la soññi, nekk ci lu baax, di la digal lu baax, mi ngokk boobu xarit moom mooy jëriñ keroog yawmal xiyaam. Yàlla subhaanahu wa taala wax ne al axillaahu yawma idin baaduhum li baadun illa al muttaqin. Yàlla mu ne keroog yawmal xiyaam xarit yi ay noon la ñuy doon, lu dul ñan? Illa al muttaqin, lu dul ñi nga xamante dañoo xaritoo woon ba pare ragal Yàlla subhaanahu wa taala, ànd di ci jàppalante. Mi ngoog. Kon mi ngoog. Barakallahu fikum, jazakumullahu xayran.